Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum asalaamaaleykum mbokki internet di 313 digital, ñu ngi leen nuyu bu baax. Tey nag ñu dellu si ak yéen, fas yéene jàkkaarloo ak yéen ci bile émission. Tey nag gis ngeen xew-xew, maanaam actualité bi nga xam ni am na, surtout la xew fële ca Ziguinchor, maanaam di Ziguinchor, entre ndaw ñaak takk der ya. Fi mu ne nii sax jot nañu signalé benn takk der boo xam ni ñàkk na fa bakkanam. D'ailleurs ministre de l'intérieur génne na ci ab xaatim na ci ab communiqué, danañu ci ñëw. Tey nag moom Serigne Sam Ibnu Serigne Djili Ndula moom la ñu dalal tey ci plateau bi. Dañu koy nuyu, bàyyee ko moom Serigne Sam, ndeysaan, mu nuyu ak mbokki internet yi nga xam ni ñi ngi ci internet bi. Xam-xam daal xaarul âge wala toll ci yenn yi. Léegi ndaw ñi tubaarkàlla, Serigne Sam tey bu ñu demee ba ci kanam da ngeen xam li ma leen di wax. Serigne Sam, maa ngi leen nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Bara, ñoo ngi lay ziare, di am contentement seen bërëb bii ñu leen fekk. Nga xam ni wax dëgg Yàlla mën naa ni Sénégal ñëpp a koy suivre. Ngeen di def it lu rafet, wax dëgg Yàlla ñoo ngi siy kontaan bu baax a baax. Ginnaaw loolu, si nuyoo bi ñoo ngi siy jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne ni mooy suñu kilifa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Sëriñ Bara.
Jërëjëf Serigne Sam, gàtt na, am na solo. Xam naa ni sans plus tarder dañuy commencer ak actualité bi, li nga xam ni xew na tey fële Ziguinchor, Serigne Sam, mu doon lu yéeme. Jàppante entre Ousmane Sonko, pas Ousmane, entre gone yi ak takk der yi ci mbirum Ousmane Sonko ci dossier Sweet Beauté. Xam naa sax da nga ciy ñëw ak ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, mais li xew fële ba takk der ñàkk ci bakkanam, ay Sénégalais am ci gaañu gaañu, Serigne Sam, métti na trop.
Waa Sëriñ Bara, xam nga ñun nag wax dëgg Yàlla, maam fa nga féete nga wax ko wàññiwut dara. Man nag soo xoolee sama téléphone xam ne président de la république mooy sama président.
Mooy sa président.
Mooy sama candidat.
Waaw, loolu leer na.
Loolu leer na, waaye nag ma koy wax nekk Sonko nekk na koo xam nit koo xam kenn du ko laal.
Kenn du ko laal.
Kenn du ko laal. Maanaam Sëriñ Bara, ba ma seetee mbir mi tey, maanaam li ma la mën a xamal mooy bakkanu président sax des na si.
Déet waaye sëñ bi.
Waaw, lii man maa la ko wax fii.
Bakkanu président des na ci mbir mi.
Xaj na si laa wax, mën na ko see ñàkk si su laalee Sonko.
Président de la république.
Xam nga nag li may wax, maa nekkul ne man maa ko wax.
Waaw.
Dama kaa gis.
Pourtant li nga waxoon nii si Anta Diop am na paa bu mu ko yóbbante woon.
Waaw, xam nga Sëriñ Bara.
Waaw.
Ñun nag da wax dëgg Yàlla wàllum seet ak yooyu, ñun kuñ ko defal si wàllum liggéey yooyu noonu, maanaam dañuy gis lépp. Maanaam lii ma wax nii nekkut loo xam damaa tëb tëb nii rek wax ko, li ma gis la.
Waaw, ndax bi ñuy ñëw rek loo waaj la déjà bi ñuy ñëw rek yaa ngi naan ma am na yu yéeme yoo ci gis.
Maanaam gis nga Sëriñ Bara, maanaam li ma lay xamal, maanaam président su teggiwut loxoom, Yàlla xam ne ni bakkanam xaj na si. Waxuma la ñàkk Sénégal, waaye bakkanam xaj na si.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Tey del déglu rek, fii ak fan da nga dégg si ñu ko jege, ku ko jege lool, kuñ dégg ne faatu na.
Ku dégg ku jege.
Ku jege président de la république.
Kuñ dégg ni génn àdduna.
Génn àdduna, yàggatul dara. Waaw.
Fall, loolu day.
Léegi nag li ma koy ñaan en tant que président, te it wax dëgg Yàlla moo nekk njiitu Sénégal, maa ngi koy ñaan mu teggiwaat tànkam te it waxtaan, maanaam ndax Sénégal Ñun jàmm nañu xamee.
waaw.
Te it suñ kilifa yi wax dëgg Yàlla liggéey nañ fi liggéey loo xam ne
Man de sëñ Sam, wax dëgg Yàlla, Yàlla xam na ni ci télévision laa taxaw te Yàlla rek a tax may wax. Man de bi nga ma xoolalee moom, maanaam li nga wax comme si que yow dañ laa tegal rek maanaam mbir yi comme ça, barke sëñ Tuubaa, Yàlla kese tax nag ma tax may wax.
Ndeysaan, rawal rawal.
Mais man damaa mujjee quand même yéemu sax ci comme si que maanaam seetu lañ la tegal ci sama dund, nga toog maanaam di wax daal ni mu la neexee. Mais li nga wax nii quand même, ah, bu fekkee ne ni nga gisee samay yëf noonu nga ko gisee day moom, ma xam ni quand même yéeme na te Yàlla ñu suñu borom musal, mais yéeme na daal, yéeme na.
Mais Sëriñ Bara, man sama wax am na ñoo xam suñ ko déggee, maanaam danañ xam ne sëñ bi lii muy wax nii lu am luy am lay doon.
Waaw, xam nga li nga wax nii mooy maa ngi lay wax sànq, parce que Benn pa boo xam ni moo ko Cheikh Anta Diop ay contemporain lañ, maanaam ñoo bokkandoo woon, dana ànd ak Cheikh Anta Diop. Nee na Cheikh Anta Diop moo ko yóbbante woon li ni ko tey moom président Macky Sall, li ko Sénégalais yi fale, su ko defarul, maanaam dana dee ñetti dee: politiquement, moralement. Mu ni ko ñaari dee ñoo ne benn moo ci des muy physiquement. Dee physiquement. Loolee nag dafa mel ni
Li ma lay leeral si loolu, président sax gaa moom wax dëgg Yàlla liggéey na. Te it man li ma la waxoon si commencement ba, sama téléphone sax moo nekk PV.
Moom kay gis naa ko.
Nëbbuma ko kenn. Président man mooy sama président, te it sama carte d'identité, sama dante su élection jotee moom laay woteel. Waaye nag maanaam dama bëgg message bi Mu dégg ko, na teggi tànkam si Sonko.
Mais du tee nga gis li nga wax li nga gis.
Maa ngi koy kitaabu si Alxuraan ji, su teggu tànkam bakkanam xaj na si.
Waaw.
Sin baara te yàggat te daa yàggatul dara sax li ma lay wax nii.
Yàggatul dara.
Yàggatul dara, naka def xool.
Allahu akbar.
Naka def xool.
Mbacké Fall, loolu yéeme na de.
Ndeysaan, waaw, loolu lañ gis de. Wax dëgg Yàlla Loolu lañ gis te it wax dëgg Yàlla ñoo ngi ñaan su fekkee gis na ko, na si jéem a doxal yërmande, teggi tànkam.
loolu yéeme na.
Su fekkee ay ndawam it yu ko jege gis nañ ko, nañ ko jéem a jottali message bi.
Ñu jéem ko ko jottali.
Ñu jéem ko ko jottali.
Yaakaar nga ni moom dara mën na ko delloo ginnaaw jamono ji?
Ah, président da nekk na nit koo xam ne ni man de wax dëgg Yàlla li ma gis si moom maam bëri na yërmande. Maam nag Sénégal nag moo naqaree jiite sin bara pour Sénégal moo naqaree jiite. Waaye fi mu toll nii maanaam su ko neexoon moom tey lépp mën naa féete féete wu bor. Te it wax dëgg Yàlla maanaam su ko defee it wàññiwul dara, ndax maanaam na xam ne Sénégal ay njabootam a ngi fi, ñëppam a ngi fi, ay am di jàmmam. Te it wax dëgg Yàlla loolu mu def ko Sénégal ñëpp nekk si jàmm.
Ñëpp nekk ci jàmm. En tout cas, voilà, comme ni nga ko waxee rek, Mu mel ni que comme ni nga ko waxee, parce que li nga ni seet nga ko nii ba gis ko ci président Macky Sall, bu ci deltul ginnaaw dina yéeme loolu.
Wàññiwul dara.
Mu mel ni que wàllum seet moom suñu borom may na la ci loo xam ni du deñ, sëñ Sam.
Waaw, xam nga seen baara wàllum seet ak yooyu nag man duma si ndamoo. Wax dëgg Yàlla ku xam sama maam Serigne Samb la.
Waaw, man de Man mii jàkkaarloo yéen firnde laa ci de, wallahi lazim ak waxtu yi.
Ku xam sama maam
Man moom mos naa ba pare, jot na maa mos.
Ndeysaan, waaw, ku xam Serigne sin sama maam Serigne Samb la ak sama waajur Serigne Jili, xam na ne lii ñun duñu si gan. Maam Serigne Sam ñi mës a jamononteel ñëpp a ko xam, ñëpp la jëflanteel ak si wàllum ñaan ak yooyu. Maam sama maam moom loolu moom dasee bay waaram ba ni mu fi jógee. Ginnaaw gi ba mu fi jógee, sama waajur it am ndono yu wóor yum si tee, ndax kat ku tudd waa kër Sëñ Samb la xam na ni ñun am na lu ñu àndal. Sama waajur ba mu si teewee ndono lu rëy, wax dëgg Yàlla di si liggéey, di si liggéey ba it nu ma paree jàng Alxuraan ba wattu Alxuraan ak pare jàng xam-xam, si laa ñëwee tommanteeg muy jëm si mag. Nga xam ne ni daanaka 2 at yi nga xam ne ni maa ngi ko nekk ak moom lépp man maa ko daan liggéey, si la ma joxee ndono li.
Kon dafa sippiku ci yow.
Dafa suppiku si man, ma siy liggéey it. Te it wax dëgg Yàlla maanaam nañ gën a xuus ma leeral la yu si bëree bëri.
Yu si bëree bëree bëri.
Waaw.
Mu ci mel ne am na ci loolu noonu, am na ci jaaro boo xam ni daa mel ne maa ngi gis ñu ne dàkkantele Sëñ Sam borom jaaro bi.
Waaw, Sëriñ Sam borom jaaro bi nag suñ ma ko waxee xañ na waa Ndula fi ma dëkkee ñoom ñoo may dàkkantaleeg loolu. Maam ndax Sëriñ Sam dafa bëri turandoo, ku nekk ak lañ lay dàkkantalee. Waaye man nag pour ñu ràññee ma si dañ naan Sëriñ Sam Mbàkke borom jaaro bi.
Borom jaaro bi.
Waaw, ndax nag jaaro bi it dañ see am maanaam lu wóor loo xam ne ni suñ la ko defalee maanaam da nga si gisi résultat, ndax jaaro bi ñu yor ñun maanaam soo ko takkee maanaam gën kaa néew 6 mois da nga doon millionnaire wala milliardaire, ndax sa buntu wërsëg yëpp dana ubbeeku. Nit ñi nag dañoo bokkut ay wërsëg. Maanaam da nga gis koo xam dana ko takk un mois du mat 3 mois lijjanti ko, gis koo xam takk na ko ba 6 mois ya mat mu soog a lijjanti ko.
Soog a lijjanti.
Te it wax dëgg Yàlla am na ñuñ ko defalal ñu bëree bëri bëri ñoo xam ne ni ba fi sama maam jugee, ba fi sama maam ñi fi jot a liggéeyal ak sama waajur Serigne Jiili ak man mii ñi ma fi jot a liggéeyal, wax dëgg Yàlla maanaam ñëpp ab cant rek nañuy séentu si ñoom si jaaro bi. Jaaro bi nag.